Am na ñeent yoo xam ne ñoo gën a dëgër ci bëgg àdduna. Ba ca njëkk mooy bëgg alal, ñaareel ba mooy bëgg lekk, ñetteel ba bëgg yi wax foo toll di wax rek, ñeenteel ba bëgg ay nelaw. Mu ne képp ko ci bëgg benn ci lu dul lu wér luy dellu ci Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, xamal ne bëgg nga àdduna. Ndax alal nee na day bewloo, bëgg ak lekk day wowal ab xol ba du mën a xalaat Yàlla, bëgg ay wax nee na day soxlaal nit ki ba du am jotug tudd Yàlla, waaye nee na bëgg ay nelaw day tax ngay fàtte, di gaaw a fàtte. Àdduna mësta dañ mukk ci jamono yu njëkk ya wala ñu baax ñu njëkk ña, mësta dañ ci ñoom doon loo xam ne lu ñu ŋàññ la. Te it amul kenn ku Yàlla sunu borom subhanahu wa taala masa yebal wala kenn ku amub cër ci àdduna di woo aw nitam lu dul ne moytuloo na leen bëgg àdduna ak dajale ko. Su ko defee bari na lool nag ay nettali ak ay xadiis yu jëm ci lu mel ne bëgg àdduna yoo xam ne kenn mënu leen a takk. Waaye li gën a leer lépp nag mooy li sunu boroom subhanahu wa taala wax ne innama alxayaatu dunya laxibu wa lahwu. Àdduna daal lépp ak pola, lépp ak pola ak ëpplante. Am na waykat bu wax ne sarrif baqaaya al umri fi taatin wala yaxurannaka kaydul garuuri warxal ilal uxra bi zaadi tuqaa fa innama dunya mataahul xuruuri. Waykat bi dafa wax ne li des ci sa dund dee ci topp Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, fexeel ba bu la seytaane nax, te it na nga jublu àllaaxira te ànd ak ragal Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, ndax àdduna kat day ware.